Si def nga ci ñun yar boo xam ne, def nga ci ñun formation boo xam ne, Yàlla xam na ni si jox ñu ndigal rek, suba ñu def Sénégal dóom.
C'est lui le capitaine, c'est lui le chef de guerre.
Tee nga ñëw teggil chaîne yi. Billaahi dinañ régler Sénégal. Sa kàddu rek a ñuy téye.
Asalaamaaleykum sama gars yi, ziare leen, jox leen seen wàccuwaay. Partie 2, ah, partie 2 bi moo nekk nii, parce que moom démb ñëwuma ci woon ci moom, parce que affaire yi bëgguma ko woon a jaxase. Moom dama ko bëggoon a defal vidéo à part am quoi, parce que yow sens bi nga ñàkk mooy gars yi like leen vidéo bi, ah, bës leen M bi live bi. Yow sens bi nga ñàkk mooy liñ may paa bi sax yow duñ la ko may, parce que wax dëgg Yàlla nag yow jaroo ko quoi. Voilà, doo lenn ba ñu war a mën a taxaw fii naan dañ lay sànni ay wormaak ay lii. Yow du lenn loo war a mën a taxaw ci yow ñu naan dañ la koy sànni. Xam nga bu doon dang ñoo mag sax yenn at yi ñu mën a sedd cëru mag boobu naan mag la ak yooyu noonu, mais yow booy nga, demoon nga liggéeyi, dégg nga. En plus nga taxaw nga ne da ngay defar Sénégal, buñ la joxee temps, xaw ma bu leen joxee ndigal un an ngeen régler Sénégal. Yow yaa régler Sénégal? Yow ban façon régler ngeen di régler Sénégal? Loolu soxlawul ndigal. Sénégal kay fi mu toll nii ku ko régler ñu jël. Wala yow ban xeetu régler nga yaakaar ne war ngeen koo mën a régler Sénégal? Bu dee beneen xeet boo xam ne moom la nit ñëpp di xalaat, te muy xalaat bi nga xam ne moo ëpp ci nit ñi lu ñuy xalaat wala lu ñuy wax, jàppal ne bu dee boobu la moom mënoo ko régler, wax dëgg Yàlla. Parce que nag yoroo nguur, yoroo doole, yoroo pouvoir, yoroo dara. Ay taalibe nga yor yu la wër, te ay taalibe yooyu nga yor, wax dëgg Yàlla, loo ko bari la bari la, soo turee gis ku la ëpp la ay taalibe fuuf. Kon nag xawma ci loo yaakaar ngir mën a kii teg Sénégal ci ay axe, xawma nu ngeen koy waxee noonu. Mais yéen lii sax nag, maanaam lii nii ban diine la? Lii nii maanaam ban diine la? Maanaam yow gàmm goo xam ne dangaa woote, say taalibe ñëw toog, nga toog jël ab siis jox sa doom mu toog, yéen ñaar daal yéen way ndaw sàmba, nga toog di régler say compte, di xaste. Te de démb xam nga Sonko nag moom dafa doon koo xam ne ku ko laal rek moom réew mi yëngatu, waaye du Sonko kese la laal de, même ay mbokki boppam sax. Xam nga loolu du lu bees nag, waaye chaque année da koy gën a beesal. Loolu sax ñun suñu yoon nekk si, suñu frais, loolu suñu affaire nekk si quoi. Régler leen ko seen biir. Mais pour wax leen ne leen yamul sax ci Ousmane Sonko, day jàll di jàll di jàll fu mu gën a kawee. Ay wax yu doy waar, yu wax yu yéeme. Mais lii lan la jotee gàmmu? Lii lan la jotee gàmmu? Ay problème personnel, loolu doo leen ko régler en dehors de gàmmu. Mais guddi yonent bi salallaahu alayhi wa sallam, yéen a ngi ci réseaux sociaux yi depuis démb ba tey, yéen a ngi seetaan vidéo yi di dem boobu ba léegi. Ban vidéo léegi ngeen masa ngeen di tourné di def nii ba gis fa ñoom ñaar ñooñu fa dajale mbooloo mi, kenn si ñoom toog di wax mbooloo mi Yàlla? Wax leen ma kan moo ko ci gis, ku ci gis vidéo boo xam ne rek ñoom ñaar ñii fa dajale mbooloo mi ñu ngi doon wax nit ñi Yàlla, seen bopp la ñuy wax nit ñi. Waaw, naan maa def lii, maa am lii, ah, sama nangam ku ma moytuwul kama nangam sama nangam. Te ñi leen topp man damaa xamul lan la ñuy xalaatee. Bëgguma tooñ sax, mais bu leen seen bopp yi tuuti quand même. Mais nit ki du ma la topp ngir si jëmmi bopp ji kese, xanaa dama lay topp te Yàlla tax. Mais danga may wax Yàlla. Bu dee àdduna rek, man am naa fu ma dem ci àdduna bi. Bu ma neexee ma dem ci Youssou Ndour, bu ma neexee ma dem ci Wally Seck, dem diglu ji musique. Mais bu ma demee ba dox samay tànk ñëw ci këru diine nag, wax dëgg Yàlla, Yàlla laa fay seet. Danga naa ma Yàlla nee na, yonent bi nee na, xaala laaw xaala rasulullaay, di ñu tegaat ci yoon, di ñu moytuloo ay ak mooy, di ñu moytuloo lu bon, di ñu digal lu baax, di ñu soññ ci lu baax. Waaw, góor Yàlla yi dëgg, boo masaan din mooy wala ngay jàdd aw yoon ba jàkkaarloog ñoom, di nga fa jógewaat ab diir boo xam ne dootoo jege lu xeetoog ay moy wala ay xeetu jàdd, parce que jàkkaarloo gi ngay jàkkaarloog ñoom rek dalay yeddaat. Jàkkaarloo gi ngay jàkkaarloog ñoom rek maanaam day defaraat sa jëmm, waaye da nga fay jógewaat beesaat tàq. Waaye nag bu fekkente ne nii koo xam ne su ma demee ci borom bitig bi léegi Ne ko jaay ma tàngal, jox ko 100 francs, mu war maa dellu 15, delloo ma 10 dërëm, ne ma ci kanam nga ñëw jël si juróom yi. Ma taxaw ca bitig ba di xuloo ak borom bitig ba. Su ma génnee, su gàmmu jotee, ma taxaw ca gàmmu ga naan dama am borom bitig bu ma joxoon 100 francs, mu war maa delloo 75, dem delloo ma 10 dërëm, naa ma ci kanam. Ma ne ko sama weccet du fa des. Xam nga yii du lii lu muy wut ci gàmmu. Nee na ma taxaw indil ko fa coow ba mu génnee samay juróom jox ma. Xam nga ne kooku su ma amul woon fulla, sama juróom yooyu boo moytuwul fa lay des. Lii waxtaanu gàmmu la lii. Te nii ma ko waxee nii, xeet gi la ko gaay di defee de. Lii ban xeetu waxtaan la? Maanaam da nga bëgg a jàngal sa taalibe yi ne leen maanaam dañu war a am fulla quoi, ku la yoreel na la fay. Ah, mais exemple yooyu c'est en tout cas daal Sénégal a ngi nii, bu dee mën ngeen ko régler, régler leen ko. Loolu moom soxlawul kenn di ci laaj ndigal, ay jox ñu ndigal ak yooyu yëpp jaru ko. Te nga defar sa garde-robe nag. Waaw, yow da ngay sol ay tuba yu xat rek, fi ñu la fekk ay tuba yu xat ngay sol. Man xamul ban xeetu sol yin ngay soloo. Yow del solu solu correct, del solu normal, ay tuba yu xat. Ah, man xawma ban xeetu habillement ngay habillé woo quoi. Del solu correctement. Ah, lii mooy lan? Ay yow, yéen mën a régler Sénégal, régler leen ko, régler leen ko. Yéen mënoo leen régler seen biir kër parce que chaque jour yéen ngi ci ay coow, coow guddi, coow bëccëg, yaa ma def lii, maa la def lii, maa la mën, maa la ëpp doole. Yéen mënoo leen régler biir kër gi, biir kër gi ci boppam problème yi fa am mënoo leen ko régler. Yow nga ne nañ la jox ndigal nga régler Sénégal, doo wax lu xel nangu, waxal lu xaj sim xel. Waaye yow.
Man am na ci ñu ma mere ba léegi, mais dama xamul mer mi fu muy tegu, ndax dama leen dul tal. Waaw, Yàlla xam na ko. Booy mere, mereel ki la tal, waaye ki nga xam ne moom talu la, boo ko meree dangay tardeel sa bopp rek. Walla Yàlla xam na ko.
Léegi gàmmo yi waxatuñ yonent bi, déedéet, dañuy tànt ngir yonent bi, nax nit ñi ñu ñëw ngir yonent bi, nga wax leen sa bopp. Kon màggal yi, gàmmo yi, siyaare yi, cant yi, kaay sama ziyaare baay, kaay sama cant baay, kaay sama gàmmo baay, kaay sama màggalu baay. Yow nga bàyyi sa ndey, bàyyi sa baay, li nga waroon a tabaxalee sa ndey, tabaxal ko sa baay, nga koy def ci àll ba. Yàlla gërëmul, Seydina Muhammad gërëmul. Mbokk yi, ñu ne yaa ayyuhallazina amanu ittaqullah wabtagu ilayhil wasila. Wasila munta ñàkk. Wattabi sabila man anaaba. Foog nit ki nga am wéeruwaay. Lii munta ñàkk. Koo xam ne juddoogul, naka la nit naan kii sama taalibe la?
Waaye woote gàmmu di ci régler say compte personnel. Yii xew léegi ci réew mi, yi ci ëpp du gàmmu, ay réception la. Waaw, bu nit perdre de temps, jullit temps bi moo ngi daw. Fépp fu ñu la woo nga am xel, Yàlla bàyyiwu la te nga am xel, nga toog ci tànt lu tolloog 30 minute, déggoo qaala Allahu, qaala rasul, solal say dàll nga ñibbi. Temps bi nga am, Yàlla moo la ko jox, tànk yi moo la ko jox. Buñ lay woo ci yonent bi di la ko naxee, nga ñëw ba foofu déggoo ko, demal ñibbi. Toogal sa néeg nga def salaatu ala nabi, toogal sa néeg nga jàngal Quran. Taazimuhu bi sunnatin yaquuduna lil janna, loolu la Cheikh Ahmad Bamba wax. Mu ne buñ ko màggalee ci sunna, daf ñu yóbbu aljanna direct. Waaye woote gàmmu di ci régler say compte personnel, woote gàmmu di yóbbante ay wax, woote gàmmu di faj sa soxla, loolu du gàmmu. Seydil Hadji Malick ba muy wax ñëw leen ñu gàmmu, dafa ne ñëw leen ñu màggal guddi Seydina Muhammad, waaye nañ ko màggal ci sunna, màggal ko ci yar ak teggin. Ñëpp xam nañ Seydil Hadji Malick ba muy dund, góor ak jigéen daaw ñu fa jaxasoo. Ba muy dund, li fa xew xew fa woon. Bëri na ñuy dem ànd ak ay xale yu jigéen ñoo xam ne du seen jabar, taxawaalu moo leen fa yóbbu. Nga gis ñiy dem ñëpp, bu dee mot nañu 1 million, ñiy dem ca jàkka ja motuñu 100 000. Kon xam nga ne gàmmuwuñu. Ku dem ci mbedd yi dañu fanaan a dox, lambar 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 rek. Waaw, ñoo ngi kon jàkk, ñoo ngi partout. Yow gàmmu la yóbbu, demal fu ñuy tàggee Seydina Muhammad nga toog, wala bu dee yow wóor bopp, toogal sa kër. Léegi lay jeex na. Suñu Borom dafa wax ci Alquran: wa in tutiuhu tahtadu. Mu ne bu ngeen toppee sang bi di Seydina Muhammad ngeen jub. Waaw, wa ma aataakum rasulu fa xuzuuh, lu yonent bi andi téye leen. Wa ma naha ankum fantahu, lu mu leen tere bàyyi leen. Lu tax? Wa ma yandiqu anil hawa, moom du waxee bakkan, Seydina Muhammad.
Xoolal rek,
Yablu nga sa baay, yablu waale kullu kuy taalibe Cheikh. Xolo booy patriote yi nga dugg, ñu tuddee sa baay Pa Jombos. Xam nga Pa Jombos? Ah, lii yëpp yaa ko yóbbee taalibe Cheikh yi, yóbbee ko sa bopp. Ah, bala ngay régler problème mu Sénégal, régler sa kër baay. Gàmm gi fexe mu doon benn moo gën. Ah, nga nekk fi di wax di ratatate rek, dafa yomb quoi. Toog sa kër baay di nappaate, jàkkaarloog sa baay naan waaw, réew mi mën naa koo régler, lijjanti ko. Yow bala ngay lijjanti réew mi rek, régleel sa kër baay. Da ngay wax rek, bul xam la ñu lay tontu. Ñun duñu ay dof. Libéré leen taalibe yi, ñu uti liggéey, dimbali seen bopp, defar seen avenir. Arnaque bi doy na. Yàlla yàlla, yonent yonent ba ñëpp a ñëw, ngeen politique, jël xaalis encaissé, bàyyi taalibe yi ñuy dem di yalwaan yi di lii dafi war a jóge. Travailler la ñu wax, travailler beaucoup, travailler toujours, travailler encore, travailler. Waaye toog ci tant yonent bi, war a wax ci yonent bi, di politique ba fajar. Mais j'en ai marre, lii dafa ñaaw. Ñëpp a rus, ñëpp am gàcce, c'est honteux. Ku wàcc sa ànd, ànd boo dem fekk fa borom mu ni faax. Ku Seydi Mbay di sa baay, maam Maodo di sa maam, looy doyee coowal politique yi fi ñàkk fayda yi? Yablu sa bopp, yablu sa baay, yablu sa askan. Da nga yab say taalibe. Gàmmu Seyduna Muhammad, Seydi El Hadji Malick samp ko, maam Babacar Si ñëw jaar ci, Xalifa Babacar ñëw def lu mu mën. Yéen ngeen mujjoo puso bi mu réer ci seeni ay loxo. Mais dafa yomb. Man su ma neexee ma toog, sama doom toog, sama doom ne ma bàyyi, man mën naa régler Sénégal de. Yow yaa mën a meew, dangaa mën a régler Sénégal. Yow sa bopp bu ndaw nga mel ni agresseur. Xaw ma foo doonee wëyu ak bandi, foo jàngee bandi. Ana doomu sëriñ toog di bandi bandi lu? Yow doo bandi, doo wëyu. Toog ci sa watu baay di nappaate dafa yomb. Maye tab dama ne maye xar bisu tabaski, ñépp mën nañ ko. Yow génnal si sa kër baay nga dem attaqué waa réew mi, ñu noq la ba nga duul. Nga toog ci sa watu baay di mermerlu, di am am lu fit, di am am lu yow xaj bu dee bi. Ab xaj nga may nuróol, ab xaj. Ndax xaj mooy ànd ak boroom, mu tee ci bum bi, muy gis moroomu xaj mu ko mën a lekk, mu ne fa di bandi bandilu parce que dafa ànd ak patron am. Waaye bis boo tekkee bum bi nga ne ko demal ca xaj bu mag ba, xaj bi dalay day wàññeeku daw topp la. Xaj bu dee nga rek, xaj bu dee nga. Ñun njabootu Seydi El Hadji Malick mësul am délinquant, mësta am bandi, mësta am wëyu. Ay nit yu correct dañuy wax ne taalibe Cheikh moo gën a yaru. Waaye tey yàq ngeen deru taalibe Cheikh. Bëggatuma kaa doon. Bu dee lii rek mooy seen diine, man bàyyi naa, bàyyi naa. Man dinaa jël sama xaalis paas dem dugg oto, xamu leen fu ma jëlee sama alal, ma dem ba Tiwaawan toog war a déglu wayu Seyduna Muhammad, wala ma déglu wayu Cheikh, wala ma déglu ñu nettali ma xare Badar. Xoolal rek, bu ñu masaan dem Tiwaawan ba sëñ
Xoolal doomam jéemay rey capitaine, xaw ma capitaine la, xaw ma kii di mel ne mburu mu fanaan taxaw naan sëñ bi, ñun daal ñu ngi lay ñaan lenn rek la ñu lay ñaan, mooy boo ñu dimbalee ci un an yi rek rek ñu régler réew mi. Xul lekk nag ku munta régler sa famille, nooy régler réew? Seen famille bi gisoon ni mu lëjee te mënu leen koo régler, nan ngay régler réew? Askanu lëmb. Xoolal réewum Sénégal ni mu rëyee, am na Touba, am Tiwaawan, te yéen Tiwaawan googu noonu rek, waxuma la Tiwaawan gépp de, seen famille bi rek famille bu ndaw la, problème yi fa am mënu leen ko régler. Kooku da ngeen a mën a régler réew mi? Mënu leen a régler réew mi, loolu c'est faux. Loolu kay bu la sëñ bi joxoon sax feeg 10 ans mënu leen ko, mënu leen a régler réew mi. Famille bi rek mënu leen ko régler. Ku mënta régler famille da nga régler réew. Dama ne génn leen ci li ngeen nekk. Génn leen ci li ngeen nekk. Yow moom del mujj a wax. Ahmadou, merci beaucoup. Président Ousmane Sonko, ni ko Yàlla def ci xolu Sénégalais yi.
Mu ni leen koo kalaasa kalaasa kalaas, jaxase ko, jaxase ko, jaxase ko ba Sénégalais yi bañ ko, ñépp ko bëgg. Te bu soobee Yàlla, élection yu dem dana leen boole duma. Sëriñ ñiy politique ak ñi koy contre ak ñenu yaakaar ak ñépp lay Sonko di boole duma. Législatif moom, local, maire, pouvoir beeg yépp la ñu yenu. Sonko da leen duma fépp, du seen morom ci dara, mënu leen koo xeex ci dara. Yàllaa ko sagal, Yàllaa ko sigil, bëri ko ci mbarkal ba wax bu dem, ñàkk ba wax bu dem. Kon nag bu ngeen di waxtaanati, waxtaan leen ci yonent bi comme na nga ko daan defee. Serigne Moustapha, salaamaaleykum, salaamaaleykum, gaa yi tàcc nga ne Serigne Cheikh laxal wulaani ba dax di laasil wala Cheikh ko wax aw ba mu koy wax booba. Temps yooyu sa course bi dafa neexoon, gaa yëpp koy xaar. Temps yi ngay yuqalikoo ni naan salaamaaleykum, waaye léegi da nga koo yàq sa lépp. Léegi politique la rek. Léegi boo defetee conférence de presse, kenn du sa war a seetaan. Yow dèjà, yow ba ngay waaj a wax rek lan ne dana wax Sonko. Yow waroon ngaa rus sax loolu. Barke Alxuraani Karim, am na benn vidéo bu ma dugal di jàng ànd ak sama safoor bi muy dawal, mi ngi naan ma tey de sëñ Moustapha war naa wax, mais dina wax ci Sonko de. Ñëpp a xamoon ne di nga wax ci Sonko, di nga ko tudd, ñëpp ko xamoon. Loolu rek la sulu la ak gàmmu guddi yonent bi, ñëpp xam ne di nga waxtaane Sonko. Guddi yonent bi, ñëpp xam ne di nga wax ci Sonko.
Waaw, Alaaji Moussa, fas gi de day loo xam ne xam naa ni ñu ëpp ci nit ñi xamee nañ ma ko, muy loo xam ne ñu ngi ko doon woon sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa, di fas goo xam ne day dox ci wàllu néew kàttan. Néew kàttan nag day loo xam ne jàngoro ju yaatu la, te yaakaar naa ni bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy sooxaale. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqalikook néew kàttan ca sansa. Fas gi nag, ñaareel ba nit ki daf moo xam awraam dafay dellu, moo xam buy sëy dafay gaaw di yegg, moo xam ñaareel ba day toog xelam du nekk ci soxnaam. Waxtu ko takkee, masalan sax dañ ne fas gi waxtu ko takkee, nit ki bu yoroon ñeenti soxna, kenn ku ne maam mën ngaa joteeg moom te daray maam daray na néew kàttan du nekk ci yow. Ndax fas, xam nga fas dafa yéeme, ndax man la biirun baaroon sa xin mujj boo xam ca na fa xeeti baat yooyu baati jat la, te jat ku ne ko ku ko wax rek da nga koy da nga maam ci ndono képp nga ko mën a amee. Ñu ngi ko donnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa. Ñu ngi ko donnoon ca Mbàkke Kajoor, fekk amoon genn góor gu ñëwoon doon ko tawatu néew kàttan, sëñ bi faboog fas jox ko. Fas googu nag moo fas gi moo xaatim bi ñooy ànd, xaatim bi duñ ko bëgg di fësal, waaye nit ki waxtu wu ko jëfandikoo rek di nga tàqalikoog néew kàttan. Masalan booy sëy ak sa soxna, da nga sëy lu faw xa sa njort, takk léegi gis léegi. Ñaareel ba sax dañ naan nit ki bu ko takkee dana am kàttan goo xam ne ñaareel ba dana soxna sa dana yegg, te moom ku góor ko sax du yegg. Waaye dañuy sartante nit ki tekk ko ngir mën a yegg, moom toog ci gën rek mooy li koy toj fasu néew kàttan gi.